Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy ubbiwaat beneen buntu bu bees, ginnaaw ba ñu jàngalee laab, jàngale julli, te xam ngeen ni laab ak li ci aju lépp jàngale woon nañ ko, tiim, ndox yi ñu war a laabe ak xeetu sobe yi, julli ak li ci aju yépp yu koy yàq yiñ ci sib, ba bunt bi ñu mujjoon a ne muy buntu jullee néew ak li ci aju. Loolu lépp nag ku ci bëggaat loo xam ne ni gën na laa leer, da ngay dugg ci YouTube bi ci Nuuru Daarayni. Boo ca duggee rek, boo bindee sunu tur rek tàppewaat loolu, dana la indilaat waxtaan yi nga xam ne ni ñoom ñoo weesu woon yépp. Di sant bu baax ak gërëm jëwrin Sëriñ Moor ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne mi ngi koy def, di ko garder, di ko dugal ci Facebook beeg ak ci YouTube bi ak mbooleem xeet yi nga xamee ne rek nit ñi mën nañ cee jaar ngir ñu xamee ci seen diine, mu ko ciy dugal. Kon képp koo xam ne waxtaan yooyu raw na la te benn bunt boo xam ne bëgg nga ko caa xamaat rek, boo ca demee danga ko ca fekk. Ginnaaw ba ñu santee nit ñëpp nag, gërëm leen ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko waxtaan wi. Bu ñu toogee benn fan wala ñaari fan rek te dégguñu ko, ñu bari dañuy taxaw di laajaat naan waxtaan wi ndax daa amut, ak ñi nga xamee ni duñ leen xam sax, Yàlla xam na ko, ñi ñuy jot di sant ko gërëm, ay wax ne yéen rek yéen a baax. Loolu day firndeel ni diine yittewoo gi nga xam ne yittewoo ngeen ko woon ko yéen, diine ji yittewoo gi nga xam ne yittewoo woo ngeen ko te mu bañoon leen cee fekk nag, waaye Yàlla rek moo leen ñor. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Bu ko defee tey bunt bi ñuy ubbiwaat nekk na bunt boo xam ne ni moom it ci société bi la bokk, te nit ñi dañ koy jëfandikoo te dañ ciy jotit ay laaj yu baree bari. Moo tax dañoo bëggoon bu julli jeexee rek ñu ñëw ci asaka, ñëw ci aj, ñëw ci woor, kam ponki lislaam yi ni ñu togg, ñuy togg, ñu toftaloo. Waaye li ñuy jot ay laaj di xaw a bari ci bunt bi muy sëy ak lu ci aju. Kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci bunt boo xam ne dañ koy tudde baabu nikkaa, muy wàllu takkante ak li ñu tudde fase ak lu ñuy tuddee fayle ak lu ñuy tuddee summukante ak li nga xamee ni dañ koy tuddee rëbboo, wala koo xam ne dafa giñ wala mu def soxnaam nuróole ko yaayam wala doomam wala tantam ci ko ñi ko araam, ak diggante dépasse ba muy dundalante ak diggante nàmpal ga ak yooyu, ak ñaata fase ñoo dagan ba tax nit ki du ko yoraat. Yooyu yëpp des na ci ñëw, des na ko def bunt par bunt incha Allah. Bu ko defee kon du ñuy njëkkee rek muy bunt bu njëkk bi mooy anika, te mooy sëy. Sëy nag buñ ko xamlee ñu tudde anika wala asowaaj, mooy ab pas-pas boo xam ne nii day am ci diggante góor ak jigéen, ngir li nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala araamala woon na ko ci seen diggante, loola mën a dagan. Ndax araam na ci bépp góor ak ci bépp jigéen muy jege wala muy laal koo xam ne ni ab sëy doxul seen diggante. Lii tax nag mu mën a dagan ba ñu mujj ne ñaar ñii kat ñaari way dencante lañ, la koy daganal mooy tax mu mujj nag nekk annika wala asawaaj. Kon ab pas-pas la boo xam ne nii dana tax kenn ku ne ci ñoom ñaar La araamante woon seen diggante ñoom ñaar léegi mu mujj dagan. Xiqdun yuhilu li kulli mina zawjayni al istimtaahu bi saaxibihi, kenn ku ne mën a am ci moom ba ci moroomam bànneex boo xam ne nii bàkkaar du ko ci fekk. Ab àtteem nag mooy Alquran da ko yoonal. Boo demee ci suuratu nisaa yi, borom bi day wax ni: fankihu maa taaba lakum mina nisaa yi masna wa sulaasa wa rubaa. Yéen julli ñi kat, lu ngeen bëgg ci jigéen ñi man ngeen leen a denc, moo xam muy ñaar, moo xam muy ñett, moo xam muy ñeent, moo xam it muy benn. Bu ngeen ragaleen nag maanu gi munta am, kon ngeen def benn. Nga gis ne kon benn dafa nekk loo xam ne nii lu munta ñàkk rek la, mooy nit ku munta maanu mooy tax mu yem ci benn. Mënoon naa wax ne na ngeen denc benn, bu leen soobee ngeen def ñaar, bu leen soobee ngeen def ñett, bu leen soobee ngeen def ñeent. Waaye da nga gis ne dafa wax ni na ngeen def ñaar, ñett ba ñeent. Bu ngeen xamee ne nag maanu gi munta am, ngeen def benn. Mu waxaat ni waan ko xoon la yaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum, na ngeen denc ci jeeg ñi. Kon looloot dañ ciy dégg ne kon maanaam li nga xamee ni mooy takk soxna, loolu dana nekk farata léeg-léeg ci nit ki, waaye léeg-léeg it mu ñëw nekk foo xam ne ni des koy araam ci moom, dana nekk foo xam ne des koy sopp ci moom. Kon des na dana war ci képp koo xam ne ni man na ko te mu ragal tàbbi ci loo xam ne ni lu araam la, dana war ci moom mu denc soxna. Wa xaafa ala nafsihi alwuquuhu fil haram. Kon dana war ci koo xam ne nii man na ko te ragal na ni munu koo muñ, bu ko defee mën naa tàbbi ci lu araam, ko kon day war ci moom mu denc soxna. Waaye ki nga xamee ne des ko sunnaal ci moom rek, nga xam ne warut ci moom, mooy ki nga xam ne mën na ko waaye wóor nañu ko moom walam yaxaf al anata, maanaam ragalul ni moom dana njaalaw, mën na ko waaye denc ak ñàkk denc rek moo yem ci moom, kooku moom dañoo sunnaal ci moom rek mu denc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yéen waxambaane yi, képp koo xam ne ni mën na ko ci yéen na denc soxna, ndax loolu kat ci ngay mën a gën a ci ngay mën a damme sa gis, waaye sëpp it ci nga koy gën a mën a ñoŋale. Kon denc soxna loolu waajib la ci ñenn ñi, waaye ñenn ñi ci des dañ koo sopp ci ñoom rek. Ci ñu mu nekk waajib mooy ko man ba pare te wóor nga ni ragal nga ci sa bopp ne boo ko defut mën ngaa tàbbi ci lu araam. Waaye ki nga xam ne mën na ko te moom ragalut ci boppam tàbbi ci lu araam, kooku des ko sunnaal ci moom rek. Xikma bi nag lu tax ñu suñu boroom daganal ko muy àtte bi, lu tax mu def ko mooy ngir ñu mën a jurante ay doom. Ci njëkk mooy ngir ñu mën a amante ay doom. Ñaareel ba mooy kenn ku ne ci diggante góor ak jigéen day aaja woo moroomam. Te bu fekkoon ni sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ni loolu munta am, du ko daganal, kon boobaa mën naa metti ci ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom ñaar kenn ku ne dafay soxla sa moroom ci ngir mu mën a faj bànneexam ci loo xam ne Yàlla moo ko bind ci ñoom. Kon xikma bi bokk na ci ngir ñu mën a amante ak njaboot, waaye ngir kenn ku ne li mu aajo woon ci boroomam mu mën koo def te bàkkaar du ko ci fekk. Ñetteel ba mooy ñoom ñaar ñu mën a dimbalante ci yar seenu njaboot, ndax bu fekkoon ni sunu boroom da ko boyal rek kam ni bahima yi def, kii du xam ni kii ci askan wi la bokk, wala kii ci ñii, kii mooy doomam, kii mooy yaayam, kii mooy baayam, ba yar ba du mën a, kenn du mën a yar kenn, ndax kenn ku ne dañ koo boyal rek bàyyi noonu. Waaye lu tax ñu mën a dund dund gu ñoŋ, mën a kenn ku ne mën a am responsabilité ci sa njaboot, bokk na ci lu tax Yàlla daganal ko. Te buñ nee diw ak diw, kii mooy Dañoo dencante, lu fa juddoo ñu xam ni ñoom ñii ñoo ci ñoom la sababoo, danañ mën a dundal kooku, danañ ko mën a yar, danañ ko mën a def loolu lu mu aajowoo lépp. Waaye fekkoon ne dañoo boyal noonu rek, ku aajowoo sa moroom def ko, kon boobaa bu ñu jurantee njaboot gi dañ tasaaroo te kenn du xam kan mooy baayam, kenn du xam kan mooy yaayam. Kon loolu bokk na ci. Bokk na ci it maanaam ñu mën a organiser relation bi nga xam ne moo dox diggante góor ak jigéen, ci ñu fondement, ñu mën a fondement ak njaboot ngir kenn ku ne sa àq ci sa moroom it nga mën koo jox. Te ñu mën a meññet ma cay juddoot, kenn ku ne xam ci sa àq tàmbalee ak fi sa àq yem, ñu mën a amlante ak cofeel, amlante ak wormaalante. Kon looloot bokk na ci xikma bi tax sunu boroom subhanahu wa taala daganal ko. Kon bu ko defee foofu lañu yem. Boo léegi buñ ci ñëwee nag, ñu ñëw ci diggante li nga xam ne moom mooy ponk yi nga xam ne mooy tax ab sëy mën a wér. Bu defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.